Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Ginnaaw coowal 27 gone yu ñu ne woon dañu leen a violé ci Touba Sam, loolu ki ñu jàpp ne moo def lu ni mel, booba ak léegi mu réer mër, kenn mënu ko woon a teg ay gët. Turam di wuyoo ci Serigne Khadim Mbacké. Gannaaw ba nga xam ne ay plainte yu bari gàll woon na ci ndoddam, altine ji 5 fan ci weeru juin atum 2023 ji ñu nekk, commissariat bu Touba Ndamaatu daal dinañu koy teg loxo. Tuumay viol daal di gàllu ci kawam ginnaaw lu mat 27 gone yu ñu jàpp ne moom la ko sekkal. Loolu seen ay waajur daal di jël ay plainte gàll ko ci ndoddam. Jamono ji ñuy waxee ak yéen, commissariat bu Touba Ndamaatu daal dinañu koy teg loxo. Commissaire Mass Thioban bu commissariat bu Touba Ndamaatu daal dina koy jébbal waa gendarmerie ngir ñu daal di wéyal seenu enquête ba mu ngi ci garde à vue. Moo def am deful, lum ci mën a doon, yoon dana ko leeral.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.